Son cas daf ma poser problème.
Parce que daal téléphone yaa ngi ciy xaar lu nekk.
Non, parce que xam nga lu tax, xam nga lu na avoué.
Parce que depuis boobu ñu bëri ñu ngi doon waxaan téléphone dafa yéex, lu ci nekk lu tax.
Mais xam nga dañ la wax ne téléphone bi xool nañ ko, mais téléphone bi dafa de rayoon nañ téléphone, téléphone bi dekki. Waxul ak kii de, dañ ne c'est-à-dire déggoo li ñu la wax, téléphone bi dañ ko rayoon, téléphone bee dekki. C'est-à-dire yow déggu leen wax ji de.
Téléphone c'est ressuscité.
Dafa ressuscité. C'est que xam nga wax bi nit ñi, man ci li ma liir laa wax, parce que neewuma ci biir, dañ ne message yi ñu effacé woon ay cloud lañ wax. Moo dekkalaat, moo ñëwaat. Donc téléphone nu Njaga moo dekki, ñëwaat wax, parce que moom rayoon na téléphone bi ba pare, téléphone bi dekkiwaat. Kon moo tax ku nekk na sóoraale bés penc lu waay di def. Lii nañ ci jàngat ci diine. C'est comme téléphone nga mën a rendi, téléphone bi dekkiwaat ci kaw àdduna ba nga ciy tudd, ñu ci tudd nit ñi njort yi lu ne am. C'est comme téléphone moo ko mën a def asamaan nit. Te Yàlla wax na ni bés penc seen téye da ngeen di lépp dinaa leen compte rendu day am.
Ñi nekkoon ci téléphone bi kon guddi yi mu nekk nu ñu war a def?
Procès non, ñi nañ avoué. Xam nga man wax naa ko fii, avoué. Xam nga seen journaliste nee na ne il a avoué. Nu waa ji tudd taalibe bi?
Alaaji Madiaw Fall nee na.
Alaaji Madiaw Fall.
Taalibe Soxna Aïda Saliou la.
Wallaay taalibe.
Animateur la.
Alaaji Madiaw Fall. Li mu wax dafa leer.
Il est avoué.
Il est ah ba ko ah gis nga moo tax gis nga lu ne day am barke. Ba mu ko waxee gis nga na avoué siwee la ba aju léegi nag moo tax Yàlla foofu dafa doon wan gaay yi ni avoué leen gaaw ba leen Alaaji Madiaw joxee rythme la ñu war a tàmbali nañ avoué penn ku ne ci lii avoué.
Wallaay.
Parce que gis nga boo bu ñu teelul avoué. Gis nga ni Ni téléphone bi dak dekkee nii ñëwaat wax.
Lambay dina ñaaw.
Bu ñu avoué wul, dina am yu wax de.
Ci njaga yi ñuy wax.
Cër yay wax te am na cër yoom Yàlla bu mu wax. Bu téléphone de bu ñu reyee téléphone objet mu dekki, nan gaaw avoué balaa cër yi di wax.
Yàlla baax na.
Benn te bu fu cër yi waxee, FMI bi ñu jot a yaakaar, xam Banque mondiale ñëw na. FMI mi ñu yaakaar mën na toog, mën na um réew mi.
Khadim Ba également moom recouvrer na la liberté.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Voilà.
Waaye lu nouvelle bu neex nga ma wax nii. Nouvelle bu neex nga ma wax nii, parce que si maa ngi doon dégg liquidation locale xawma Locafrique. Xaadim Ba, Yàlla na ci Xaadim Dansaar topp.
Amin amin amin.
Ak ñeneen ñi nga xam ni ñëpp, Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan ci barke gàmmu gi ñu jëm. Maa ngi koy ñaan Sénégal yi di ko tàllal loxo Maodo Malick Mbaye. Maodo mu baax mi. Maodo mi nga xam ni tooñul kenn ci Sénégal. Maodo mi nga xam ni àdduna ñëpp la defal jàmm. Te kenn xamul nag luñ ko fa téye. Parce que koo xam ne ni privé la, juge bi nee na amul, am nga garantie, yow nga ñëw ne da ngay setal sa bopp par honneur. Maodo Malick Mbaye ak Mouhamadou Daha Diallo, sama mbokku taalibe boobu, doomam mu ngi ko ngénte bi mu duggee la ba mu nekk ci kaso bi lañ koy yëgal ni am na doom. Te pourtant pré rapport moo ko fa téye, Daha Diallo. Pré rapport nga koy fàttali nit ñi, est-ce que amul dossier yu ñu fàtte? Daha Diallo, Maodo Malick Mbaye, kii nii Khadim Ba génn nii, na ci Dansaar topp, keneen topp ci. Wallaay wallaay, nañu li nga ma wax nii neex na ma trop.
Macha Allah.
Parce que Xaadim fekk na ma ci kaso bi, seet si ma ba sama néeg. Fekk si ba sama néeg ñu waxtaan. Waaw, jóge fa mu nekk ñëw ba sama néeg. Seet ne ma ñu waxtaan, ma ne ko nattu la, Yàlla dana ko teggi.
Am na solo.
Mais Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan fii ci barke gàmmu gi, barke turandoom, parce que Maodo Malick na génn d'abord rek, parce que xam naa ne fu ñu ko attee mu set.
Dëgg la.
Ndax ku mën a bàyyi projet international pour setal si boppam ak deram, ñu téye ko ba pare teg ko ne ci rapport privé, ci koo xam ne dafa démissionné woon bàyyi lépp.
Alors Abou, sa kàddu bu mujj ñeel li nga xamante ni moom moo di polémique bi amaat ci l'actuel ministre de la pêche di Ami Mara. Ami Mara nag saa yu génne rek mu jox coow. Ami tamit bàyyi say tubaab bi te wax olof. Donc Ami daal waxaat na tamit fu mu ne nii actuellement mu ngi sous le feu des critiques.
Xam nga Ami, man fii laa toog défendre ko, ne leen xëy na day doog a nit ku sell la, yiw na ne ndeysaan jëmm lislaam.
Nga ne woon stress bi la peut-être.
Ma ne stress bi, micro yu bari yi, xëy na ak premier contact ak ministre bi mu jógee kii bi.
Ma def ni na demaat reculer wu dem jàngiwaat, parce que job président bi muy doog a ñëw, avant muy am verbe bi, jaar na ci lii. Mais man après bi ma defaatee constat tey maa ngi ñaan Ami nanu libéré Ami, libérer les otages. Ami, ñu ngi lay ñaan ci sa sellaay, ci sa taar l'islam, ci sa yar, ci sa teggin.
Wallaay, wallaay Mara. Wallaay Mara.
Ami, bëgg nga, am nga yéene, mais Ami dem da ngay dañ lay may pause.
Wallaay.
Ñaanal pause, demaat préparer verbe bi.
Dëgg la.
Parce que dañuy jëm ci ay vote budget.
Waaw, wala Ami mu ñu yebal ñu koy waxal li mu bëgg wax yëpp.
Non, xam nga man c'est que yi ma jot a xam xool nii, parce que yi ma jot a gis mu def ci déclaration, su dee Ami dafa war a dem, parce que ministère de l'économie maritime dafa war a dem ci ay sommet international, ministère bi dafa war a ñëw assemblée défendre budget, question écrite dafa war a am, premier ministre dafa war a dem fële ñu les questions concernées, mu war a ñëw war a jàkkaarloog député yi. Te yii ay visite privée la. Man beneen bi nee naa dañ ko bett ci biti, tàllal ko micro, mën na paniquer. Mais bi ma mujjee gis, bettuñu ko, dafa dend ak kii cardinal bi. Mais Ami, man bu njëkk bi, parce que nit par exemple ndax làkk tubaab du lu ñuy kii. Du parce que Waaw, mais moment bii man peut-être que juum nañu xëy na ci casting bi, président de la République, le premier ministre.
Ami daal neexut a faral daal. Ami tamit neexut a faral.
Man dans les plus brefs délais, kaawu Ami bi, libéré leen Ami wala Ami libéré leen.
Te pourtant président ñu ko wër ay kàngam rek ko wër. Fatou Matar Diop a ngi nii, bu dégg tubaab dégg anglais.
Non. Non, moom kay déggoo li ma wax. Nañ jëlaat, bu dee jigéen lañu bëgg renforcer ci poste bi, ñu seetaat beneen jigéen. Moom Ami, ñu yóbbu ko ci beneen institution. Parce que profil bi, xam-xam, jàng bi, profil bi académique bi, parcours bi mu ngi fi.
C'est-à-dire am na ñoo xam dañuy am xam-xam am jàng bi, waaye duñu mën.
War na mën a doon Waaye Yàlla maye ko te ministère bi mu yor dafa am solo fi ñu jëm.
Dëgg la.
Ak jëm assemblée nationale. Te la communication fi ñu jëm wax, dañ toll ci monde communication. Même boo nekkee ministre aussi te mënoo jàkkaarloog askan wi, problème ngay indi.
Dëgg la.
Donc man maa koy ñaan ay mbokkam. Man ma ko koy ñaan personnellement, parce que mus bi coow li amee dama ne nañ ko juum, nañ ko nangul, xëy na ku ne lay dal, Yàlla mayul ñëpp li mu may Penda wala mu may ñu ko.
Ji da nga
Ma ne na conseil communication mi defarwaat, préparé ko. Mais bii ma gisaat nii démb, bu bii nii, pour man Ami moo war a libérer. Président de la République, Marie Lucia Thyssen Mbengue, am na ministre bu ñu joxoon ministre de l'éducation su Wade. Bañ ko joxee, dafa bind ne attanu ko, ñu changé ko. Ministre bi ci boppam moo désisté, moo bind ni niveau moom mayu attanu ko. Xam nga loolu aussi tamit honneur la.
Dëgg la.
Bii nag yéene bi mu ngi fi. Man pour man le président de la République, c'est pas parce que bu la dindee daf la dafa wàññi wala public bi lu mu def, mais daf lay permettre nga reculer pour mieux sauter. Parce que lii moo taxoon Senghor ou Abdou Diouf, balaa ñu lay nommer ministre nga échelonné, yéeg ci ay direction, dem ci yenn yi pour miin affaire. Mais tëb rek bëreet ñu def la ministre, nga war a fekk ci benn gouvernement boo xam ni ñi fa daje ay avocat lañu, ñii ay mat. Mais loolu aussi tamit bu yàggee nii day indi problème. Te image du Sénégal la. Ma koy ñaan mu libéré ci
Aba Mbaye tamit.